Moom mooy Thierno Bocoum ñëwaat na ci léegi, mais li nga xamante ni mu ngeen ko jàpp mooy Bougane Gueye Dany est placé sous mandat de dépôt. Ba léegi nag coow laa ngi am. Ous voilà, du Sen Teranga TV. En tout cas, comme ni ngeen mën a jàpp, Ousmane, comme ni ngeen ko mën a jàpp mooy Bougane Gueye Dany dañu ko placé sous mandat de dépôt. Le 30 la ñu koy jugé. Donc mën nañ jàpp ni moom dafay dem at tëddi li nga xamante ni moom mooy kaso, xaar jugement bi. Le 30 lay doon. Procureur bi nag li mu sàkku moom dafa sàkku ñu daal di koy daan, waaye nag moom moo ko yóbbu sax d'ailleurs li nga xamante ni moom mooy mandat de dépôt. Mais ci biir loolu coow ba léegi mi ngi fiy am, ndax verdict bi dafa daanu rek, ñooñu Ousmane Sonko yi commencé di yuuxu naan Sonko Sonko, comme si que ñoom ñoo nekk ci victoire. Garde rapproché yi nga xamante ni ñoom ñooy Bougane Gueye Dany également xaacu nii nag mbir mi ñoo koy gérer seen bopp, dootuñu bàyyi police yi di ko def, di ko gérer seen bopp. Moo tax pour le moment xam naa Ousmane du bu paree rek dañuy continuer jël ambiance ak réaction yi ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo fi am. Dégg nga garde rapproché yi également ak ñi sama ginnaaw, xale yaa ngi yuuxu, dañuy ragal nag ay jàppante am fii ndax wóorul en tout cas ci ñi nga xamante ni moom mooy ñoom ñoo fi nekk. Mais pour le moment nag dara amagu fi. Li ñu mën a jàpp xamante ni moom mooy ab way takk der bu nekk ci maanaam bu nekk ci liggéeyam. Donc voilà, gis nga nag gars yi ñu ngi yuuxu ba léegi naan Sonko la ñu gëm. Gis nga xale yi ñoo nekk ne di yuuxu naan Sonko, ñoo bëri doole. Donc voilà. Maître El Hadji Diouf moo ngi noonu. Mais maître, xale yi lu ñuy def lan la? Tooñ la wala?
Ah, gis ngeen ne booy Sonko yi ñoo nekk ci buntu tribunal bi, force de l'ordre yaa ngi ñemuñu sax génne di leen xool, mu mel ne ñëw pour jàppale li ñu war a tëj Bougane. Lii doy na waar, lii de moom kenn mësu ko gis.
Parce que garde respect Bougane ñoo koy fajal seen bopp bu police jëlul seen responsable.
Ah, loolu ma soog a nekku ci. Li ma bëgg daal mooy lii moom njaaw na. Waaw, parce que fii yoonu fii Bougane la ñuy àtte, ñu ne sax xanaa nit ñi ñëw pour manifester pour loolu, pour Bougane, loolu sax amul. Waaye ñëw di yuuxu fii, ah, dëgg dëgg da leen provocation la, baaxul, tooñ baaxul.
D'accord, Maître El Hadji Diouf moom moo nekk noonu di wax noonu. Ñu jël kenn ci ay leader nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci voilà.
Néanmoins, je pense que Bougane Gueye Dany est un croyant, comme nous tous, et nous allons inscrire tout cela dans quelque chose qui était inscrit peut-être dans son destin et quelque chose qui était inscrit aujourd'hui dans notre parcours. Mais nous voyons tout cela comme une tache noire. Naturellement, nous attendrons le 30 pour voir si le juge, qui lui-même est un juge du siège qui est indépendant, fera preuve de clémence, mais surtout agira dans le sens de la justice. Et cette justice serait effectivement un dossier classé pour Bougane Gueye Dany parce que tout simplement vide.
Ci wolof, sëñ bi Kassé mu ngi noonu.
Waaw, tey am nañu naqar lool ndax ci suba ba tey ñi ngi fii, te li tax ñu nekkoon fi moo doon accompagner le président Bougane Gueye Dany ci li nga xamante ne mooy épreuve bi muy dund. Tey nag am nañu trop njàqare ci décision bi nga xamante ne jël nañ ko, ñu def ko sous mandat de dépôt, parce que jàppoon nañ ne xëy na lii yëpp jaru ko woon, waroon nañ ko mën a yemale fii, ndax déjà 4 fan yi rek dund na lu nekk. Am naa yaakaar ne ku jël ay dundu jëlee ko Ndakaaru yóbbu ko ba Bakel, mérité woon nga leneen lu dul finir ci kaso. Konte nag bu ñu jógee ci loolu, li ñu mën a wax rek mooy tey ñaawlu nañu également nit ñoo xamante ne ci parparloo ak.
Mi ngi noonu, Assane Diouf moom si boppam moo déplacé wu pour gérer ko boppam. Maître El Hadji Diouf mi ngi noonu ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy way takk der yi. Mais li ñu mën a jàpp, voilà, ñu ngi sànni noonu ay xeer, ñu ngi sànni ay xeer, donc ñu ngi sànnante ay xeer, donc ñu ngi sa us ñu ngi sànnante ay xeer comme ni ngeen ko gisee, mbokk internet Sen Teranga. Maître El Hadji Diouf a ngi noonu di dem ak policiers yi, policiers yi ñu ngi noonu di dem. Maître El Hadji Diouf a ngi noonu, xale yi ñoo commencé woon di sànni xeer ñi nga xamante ni ñoom ñooy policiers yi. En tout cas pour le moment gis nga dara amagul, waaye nag ay sànnante xeer moo commencé. Voilà, Maître El Hadji Diouf mi ngi noonu ak way takk der yi. Gis nga nag xale yaa ngi noonu di xatraayu ci li nga xamante ni moom moo fi am.
Voilà, mbokk internet yu Sen Teranga TV, ngeen baal ñu nag. Gis nga ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, policiers yaa ngi noonu di dem di dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñooy xale yi. Xale yi nag commencé nañ fi sànni xeer. Gis nga xale yaa ngi noonu si ginnaaw Ous, xale yaa ngi noonu si ginnaaw, ñu dem topp. Voilà, mais Assane, réaction xale yi nii loo mel ne ko am victoire ñoom. Voilà, mbir mi noo ko gisee, doy na waar.
Parce que amuñu victoire. Ñun ak ñoom a doon ànd démb ak bërki démb di xeexal seen baay. Du dañ ne Sonko ah bi mu demee ci maaso, bi mu demee frotté wu ji, ñoo ko doon xeexal. Bi mu fenee ci Mame Mbaye Niang, ñoo ko doon xeexal. Bi mu fenee démb tamit samedi, xoolal, ñun ñoo taxawaat parce que ñun démocratie la ñuy dundal. Xoolal, ñoom amuñu victoire. Dafa am lu leen naqari xale yi seen xol, te man dama leen ciy fekk si, parce que dafa am benn waay bu leen dig projet. Projet boobu dara amu ci. Dajale leen Dakar Arena, présenté leen ñëpp, dafa na da leen di présenté projet, mu ñëw di gaaruwaale ay opposants. Yaa ngi dégg, ñun amuñu jot boobu. Li ñu bëgg ñu defal leen ko, duñ leen ko, parce que lii provocation la. Ñun duñu toj, duñu taal, duñu def lenn. Dañuy bàyyi ba le 17 ñu duma leen, duma seen kilifa.
Mi ñu place sous mandat de dépôt, di ko war ko jugé le 30.
Parce que loolu xam nañ li ko waral. Gis nga intercoalition bi, barki Seydina Mohamed, ay duma la. Ousmane Sonko na ko def ci boppam, Bassirou Diomaye def ko ci boppam, parce que sénégalais yi, xoolal, lépp loo leen wax te defoo ko, di nga ko jëflanteeg ñoom. Loolu moom amul problème. Voilà.
Voilà, xale yaa ngi noonu di dem, Mohamed, xale yaa ngi noonu di dem. Ñu continuer li nga xamante ni moom mooy réaction yi. Mais gis ngeen sànnante xeer bi également am na fii depuis sànq ba léegi, pour yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp. Donc voilà, comme ni ngeen ko gisee, mbokk internet di Sen Teranga TV, xale yaa ngi noonu ñoo doon sànnante xeer ak ñooñi Barthélémy Dias yi. Ñoom nag xale yi ñoo mujjee daw. Maître El Hadj Diouf ngi noonu di dugg ci otom di dem. Maître El Hadj Diouf mi ngi noonu di dugg ci otom di dem. Mais gis nga nag gourdin yaa ngi noonu kay. Voilà, comme ni nga ko gisee, gars yi ñu ngi noonu taxaw yor seen i gourdin pour jëflanteeg xale yi nga xamante ni ñoom ñoo fi doon yuuxu di tudd turu Ousmane Sonko depuis sànq ba léegi. Gis nga xeer yi nga xamante ni moom lañ doon sànni depuis sànq ba léegi. Gis nga nag verdict bi dafa daanu rek, xale yi commencé di yuuxu, di acclamer ki nga xamante ni moom mooy turu Ousmane Sonko. Garde rapproché yu Barthélémy Dias ñi nag, ñoom nii dañuy jël seen responsabilité, lijjantil ko seen bopp. Gis nga xale yaa ngi noonu di sànni ay xeer. Gis nga xale yaa ngi noonu di sànni ay xeer. Donc ñu ngi noonu di leen dàq ji Ous. Xale yaa ngi noonu, ñu ngi noonu di leen dàq ji. Gis nga comme ni ngeen ko gisee, xale yaa ngi noonu di daw, waaye ñu ngi noonu di daw. Waaye lii daf ñuy xaw a fàttali tuuti coono yi nga xamante moom la ñu dundoon ci weer yi la ñu génn. Mais en tout cas ñu ngi noonu, comme ni ngeen ko gisee, mbokk internet yu Sen Teranga TV, ñi ngi sànnante xeer xale yi ak garde rapproché yi nga xamante ñoo nekk di ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias. Coow laa ngi ni kur, ku ci nekk rek yaa ngi taxaw jàpp ni voilà, yow yaa nekk si dëgg. Mais en tout cas li ñu mën a xalaat wala ñu commenté ko mooy verdict bi dafa daanu rek. Ñi nga xamante ni moom mooy ndaw, gis nga xeer yaa ngi noonu, gis nga xale yaa ngi nekk dañuy làqatu si ginnaaw bâtiment bi di sànni ay xeer, di sànni garde rapproché wala sax sécurité Barthélémy Dias yi, ñoom ñoo nekk di jëflante xale yi. Gis nga ni voilà, pour le moment nag, comme ni ma ko waxee, verdict bi dafa daanu. Moom daal di nañu koy dañ koy jugé le 30 bi la ñu koy jugé moom.